Jikko ak seeni jëf ngir xale yi tey yi man di ko roy. Tey jii nag ñu tànn ku màgg, ku tedd, muy Seex Muhammadul Fadal. Tànne ko nag ci weeram, ndax rajab mooy weeram. Fas yéene nag ànd ko ak doomam Seex Ahmad Rafaa'i. Kon mbokk yi, maa ngi leen di ñaan ñu bokk ko ñun ñëpp teewlu te déglu ko. Kon sëriñ bi, bismillah, tafadal.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wassalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa man wala. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq te di leen bal xaq. Yal nañu Yàlla boole jéggal suñuy rëcc-rëcc suñu diggante ak moom ak xaq yi nga xam ne moo dox suñu diggante ak suñu moroomi jaamu Yàlla. Tey sant Sëriñ Mouhamadou Amine Touré ci jéegoom yu am solo yi nga xam ne mi ngi koy dox. Yàlla na ko ci Yàlla defal ndimbalul boppam te sotti njariñ li ci bokki taalib yëpp ak bokki jullit yëpp ni mu koy yéenee. Xam naa ne waxtaane ku mel ne Cheikh Mouhamadul Fadal jafe na, yomb na. Jafe na ndax koo xam ne bu ngeen fekkentee jamono itam néew na lu mu wax nga wax waxi ku ñor, ku xam la muy wax nga xam la muy wax. Waaye nag ñàkk a fekke mbir teewu caa mën a xam loo ca mën a waxtaane tuuti, ndax waxuma la jamonoy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne ci yi gën a neex a xam la bokk, te alquranul karim moo ñu koy wax. Waaye la ko jiitu itam, wadkur fil kitaabi Muusa, wadkur fil kitaabi Ibrahim, wadkur fil kitaabi Ismail, ak yu demee ak ña mel ni ñoom, ma nga ci ne gàññ ba tax na la ko jiitu sax mënees na caa xam dara. Waaye ngir tënk daal, sëñ bi dafa wax ne nañu waxtaan ci lenn ci ay jaar-jaaram ak ni mu feeñe jamono. Ni mu feeñe jamono ci ak bokk, ab jolof-jolof la ci ni nit ñi toppe nit ba ne fii la bàyyi ko. Ndax am na dëkk bu ñuy wax Afe Jolof, digganteem ak Touba 70 kilomètre lay tollool ci penku Touba. Foofe day ki nga xam ne mooy maami Sëñ Fallu di jur soxna Awa Buso, baraba ba nga foofee ñu koy wax Mati, soxna Mati Ñang. Ngir tënk ko mu gàtt, soxna Awa Buso day mooy waajuram wu jigéen. Soxna Awa Buso nag Sëñ Buso bi moo ko jur. Moom sëñ soxna Awa Buso moo waajuru sëñ Abdul Qadir Mbakke ak sëñ Mbakke Buso, sëñ Afe Buso, sëñ Ibrahima Buso ak seeni bokk ñoo bokk sëñ Buso be. Waajuru Sëriñ Fallu itam bu góor, am na ñu ko xamut, am na ñu ko xamut, lu nit lu aw nit xam rek am na ñu ko umpale, waaye a Cheikhul Xadim lañ koy wax. Buñ ko toppaatee tuuti ci wàllu ni wolof di limee bokk nan diw nangam la bokk ak diw, day mel ne sëñ bu mag bi nijaay lay doon ci moom. Waaw, ci gàttal daal loolu mënees na koo wax ci ne doomi diw ak diw. Te it loolu ku ñëw àdduna mënu caa mucc, mënut a mucc ñu naan doomi diw la ak diw. Waaye doomi Cheikhul Xadim la joo xam ne soxna Awa Buso mii doomi sëñ Buso be moo ko jur. Mi ngi gane àdduna fii ci Daru Salaam 1886. 1886. Am na ñuy wax 1888, am ñu naan 18, am na ñuy wax 1888. Waaye li tax 1886 ci gën a dëgër, bi sëñ bu mag bi di dem ci géej gi, booba si Sëriñ Fallu am na juróom-ñeenti at, te sëñ mag mi ngi dem ci géej gi 1895. 95 nag Bu fekkee dañ ñi ne 88 la, Sëñ Fallu du amagun 9 at, te moom bind na ci mbind moo xam ne man teg naa ci sama bët, mu ne bi sëñ bi di dem ci géej gi 9 at yu manqué tuuti la fekk mu am ko, ay weer, 5 weer jëm yent ak dara jëm 5. Mi ngi jànge alxuraan itam ni ko mag ñi daan defe ci seeni doom, ku ci gane àdduna ba xaw a xàmmee tuuti, ni mag ñi daan seete ku mat a dal jàng nag, mooy su fekkee danga ko daf laa dénk dara ci ngoon gi, bu xëyaatee laaj la ko, ñu ne kon mat naa dal. Loolu daan nañ ko nattee gone. Bu fekkee dala dénk ab dërëm wala mu dénk la ñaar dërëm daal, biig xëy laaj la ko, ñu xam ne kon xel mi ngi jàpp. Sëñ bi moo ko dalalal alxuraan ba jox ko sëriñ Abdourahman Lo, moo ko jàngal alxuraan. Mi ngi jànge xam-xamu diine ci li tënk nu ñuy xamee diine ak nu ñuy xamee al xam-xam yi tënk nu ñuy xamee alxuraan ak xam-xam yi tënk nu ñuy xamee xaddis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy diggante fiq, naxu, bayaan, al li ñuy wax luxa ak al mantiq ak balaaxa. Mi ngi ko jàng ci diggante sëñ Mor Jaara mi magi Seexul Xadim ak sëñ Mbakke Buso, mujje ci maam Cerno Birahim. Loolu daal mënees na koo tënk ci lenn ci ay jaar-jaaram, donte gën naa yaatu loolu, waaye ñu tënk ko rek ndax nee nañ wax du jeex, waaye ak dégg moom am na fu muy yem. Ba tax na lu ci nekk bu ñu ko mënoon tënk noonu rek mooy gën a neex a jàpp ci ki nga xam ne moo koy jàpp te xam-xamam soreegu ci woon. Bi ci topp mooy bi mu jàngee ba noppi naka la doonee misaal ci ak taalibe ak liggéeyal Serigne Touba. Bu fekkee dama tudd xam-xam yooyu ma tudd léegi ne Mamor Jaara, Sëñ Mbakke Buso ak Maam Cerno ñoo ko jàngal ginnaaw bi ko Sëñ Abdourahmane jàngalee alxuraan, mel na ni diggante boobu kuñ ca toqi war ngaa mën a xam. Ba tax na bu nit amee xam-xam dañuy laaj ba xam borom xam-xam yaa ko xam déet, wala ñu ne diw dafa baax, dañ naan ndax bokk yim gën a jaxasool gën a jege ñoom ñoo ko xam déet. Waaye xam-xamam moom ñi am xam-xam ñépp seere nañ ko ay seere yoo xam ne ni waxtu wi demee la, waaye kon danañ ci indi yu bare bare bari, waaye foofu tam dama koy bàyyi noonu ndax ubbil ñi nga xam ne ñooy gëstukat yi buntub gëstu lu ci diw wax lu ci diw wax. Waaye am na doom ji ñuy wax Sëriñ Mamor Mbakke, dajale na benn diwaan boo xam ne mbooleem mbind yi Sëriñ Fallu bind tam aju ci wàllu xam-xam ak yiñ bind ci moom ak lettre yuñ ko bindoon ak yum ca tontu yépp dajale nañ ko ba def nañ ko benn diwaan bu mag boo xam ne Sëriñ Mamor Mbakke moom Sëriñ Fallu moo ko taxawu woon, jiite ko ba liggéey ba sotti. Téere bi am na fi mu nekk nii. Ba mu jàngee nag ba àggal ba xàmmee ku Sëriñ Tuubaa teel a dimbale la ci wan ko yoon wi muy jaar. Bu ma tuddee Sëriñ Fallu nag tuddal naa ñu bari ñoo xam ne ñoo moom ñoo fa bokkoon nekk, ndax itam nekku Sëriñ Tuubaa ci kaw suuf doonutoon ne Sëriñ Fallu rek lay waxal wala moom lay siqal, siqoon nag ñu bari. Waaye ginnaaw tey ku wal mburu tudd ab dëkk moo tax nga bëgg koo gàttal noonu rek ci moom. Nu mu doone misaal ci ak taalibe bi mu jàngee ba xàmmee lam la ko Yàlla may ci wàllu xàmmee, ku Sëriñ Tuubaa teel a dimbale la ci wax ko ni ñuy àndee ak moom, ndax bokk na ci ñi fekk Sëriñ Tuubaa gànnaar. Moom ci boppam yoonu géej gi am na kaset yoo xam ne am na, man am naa ci benn, fa mu jaar ci wàllu saayir lépp ma ngi ko cay nettali, lu ci nekk danaan maa ngi janoo ak ñoom. Ka jëloon tampon ba tamponné ko ci aw kayit bind ci lam ciy bind ak lu jiitu loola ci maam yi Sëñ Fallu ju gane si woon Sëñ Tuubaa ànd ak gawar gu bari Gannaaw ba buur ba Jolof ñëw fa, yaari gawar yooyu nag diw sàngam gis ko, xamut lu mu doon, mu bëgg caa dox tànki ruuxale ak boole, moo ko tax a dem Ndar. Ni mu ko waxee daan daa dane suñu fal dane ba mu demee ca fa ñuy defaree tampon ya, bu mu xool ne ndax bii ko moom, bi ñu ne bii diwa ko moom, bii diwa ko moom, ba ci bii Sàmba Lawbe moo ko moom. Mu ne lu ci sikk, ñu ne ko dañ ko doon defar lu mu ne ndax pare na, ndax pare na la wax, ñu ne ko waaw pare na. Mu mel ne ku ci fo jël ko tamponné ko ci aw kayit wu deful dara, dem bind ca ne: yow borom Ndar, man Sàmba Lawbe maag sëñ Bàmba, na nga xam ne ñu jëkk ña daan jëflante ak yow dañ lay wax bis bu ñuy dajeek yow ak fu ñuy dajeek yow, waaye man ñun ñaar ñun ñi ngi ànd te bettuñu la, saa su ne mën nañu dal ci sa kaw. Daal di koy boole ci courrier bi. Bañ àggee ci war koo jàng, ñu ne ana ku mën a jàng leetar bi, mu ne mën naa koo jàng, daal di ne ndaw luy yomb loo xam ne yaa ko bindoon nam la neexe. Daal di agsi ci bi sëñ bi xëyee Mbakke Baari, moom mi ngi taxaw mook Sëñ Mourou Moustapha, jàpp ci seen bopp ya ne dénk naa leen Yàlla. Lu ci nekk danaan booba maa ngi taxaw. Kon maa ngi taxaw, loolu delloosiwaat na li ma ne la bi sëñ bu mag bi dem ëppoon na 6 at, ëpp na 7 at, 9 at wax na ne amoon na ko yu manqué tuuti. Waaye bokk na ci Yàlla dimbale ba mu fekk sëñ bu mag bi gànnaar, waaye nekkaat ak moom ca yéen. Ca yéen nag la leen sëñ bu mag bi boole loo xam ne moo leen ko bokk wax, moo ak Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Sëriñ Massamba Mbakke ak Sëriñ Mor Roqaya Bousso, xamal leen ne leen li nga xam ne moom laa yor, nit ñi di ma fekk gànnaar, ba ma jógee gànnaar ñi di ma fekk si fii ak coono yu metti yi ñu ciy daj, jaayuma ko te duma ko saraxe te duma ko able te duma ko maye. Yooyu xamuñu ci mbir nuñ cay mën a amee, ni ñu mën a amee mbir te jaaroo ci yooyu, jaaroo ci ñu abal la ko, wala ñu sarax la ko, wala ñu may la ko, wala ñu abal la ko. Muy yent. Ñu ne ko ana, mu mel ne dañ ko laaj ne ko ana nuñ ci amee, mu ne da ngeen di jaayante, maanaam da ngeen ma jox seen bopp, da ngeen ma jox, da nga ma jox sa bopp nag. Alxuraanul karim moo ñu waxoon ne, maanaam du lu bees, alxuraanul karim moo waxoon ne, dama koy wolofal rek, moo waxoon ne ku ci amati doom bu demee ba tàmbalee mat mu kàllaf, fekk jaarale nañ ko fi ñuy jaarale doomi jullit ba ak kàllafe dikkal ko, su boobaa nag su ngeen gisatee lu baax digal leen ko ko, su ngeen gisatee loo xam ne ab safaan la ngeen tere ko ko, waaye day wuuteeg ba mu ak ba mu doonagul mu kàllaf ci wàllu nañ koy taxawoo mu def ko. Su boobaa da ngay diisoog moom rek ci defal nangam bàyyil nangam. Dafa mel ni loolu la suñu mag bi jëfandikoo foofu ci ña fa daj ñëpp moo leen fa dajale, waaye teewul nag du dund leen lu dul alxuraan nee na wala sallallahu alayhi wa sallam nee na, te mooy alxuraan. Ba tax na mu ne leen léegi da ngeen may jox ab sañ-sañ ci seen bopp. Ca lañ jébbuloo ci moom. Nu ñuy jébbuloo nag, kuy jébbul lu muy wax ak ka muy jébbalu ci moom lu mu koy wax, loolu itam mën naa am waxtaan boppam la wax ne dañ koy jàll noonu rek jàll. Ba ca la binde woon ba itam yu siiw yooyu yoo xam ne ba fi mu ne nii am na ñu koy jëfandikoo ñoo xam ne sax ci ay baat war nañ caa fay Sëñ Fallu xàq ki ko jëkk a wax. Daf caa wax ne yaa ayuha cheikhu nafiisul murtaja yaa fatihan ma kaana qablu murtaja bi'tu bunuwatiya bil irada lakum li kay uhwa bi xarqi aada. Bi muy jaayeen, bi muy bind mbind mi sax dàq na ci njureel gu ko sëñ bi jur. Yaa ayuha acheikhu nafis, acheikh la wax, acheikh an nafis. Nafis mooy loo xam ne kenn mënu ko jënd ndax jaayut. An nafis mooy loo xam ne kenn mënu ko jënd ndax jaayut. Lépp lu ñuy jaay luñ ca wax ak njëg, lu njëg a jafe bari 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 seerut. Ginnaaw tudd nañu njëg seerut. Mu ne ko maa ngi lay jaay njuyal gi dox sama diggante ak yow. Ne tekk sëñ bi ne ko muqaabil e ah maa ngi kii kat. Mu ne ko loolu ngay wax laa ko bëgg a jënde muy ak taalibe lii taxa jariñu ci yow.
Te na nga ma ci defar lu kenn musta am. Jëlee naa ci doomi Sëriñ Fallu joo xam ne boroom xam-xam la, mu ne te illaal jooju sax mu illaal jaayante gi ci ak mujjam rëññulu na ko ba tey. Rëññulu mooy loo xam da ngay toog yow sa dënn rëcc nga ne tey way su ma yëgoon du ma ko wax, su ma yëgoon du ma wax, du ma illaal jaayante gi. Waaw, li koy ahsa jooju nee na ci mujjam doon na rëññeelu léeg-léeg lu tax mu boole waale ko ci. Dal ne waat, dal ne sëñ bu mag bi min ba'di ma ishtaraytumuha minni ahdaytuha lakum bi ghayri manni. Gannaaw bu ma ko jaayee ba nga nangu jaay nag ci loxo mooy lii nga amoon jóge ci say loxo dem ci yeneen loxo. Kon njureel gi doxoon digganteem ak Sëñ Tuubaa, te ba jamono ji ñu toll kuñ ne woon kaay joxe nangam te Sëñ Tuubaa jur la, yaakaar naa lu mu mën di doon da nga ko wuti, xawma da nga ko am wala déet, waaye des na ko wuti moom. Loolu nam seere mu ne sëñ bu mag bi dama la koy jaay, sëñ bu mag bi nangu, xanaa la ko kookoy di joxe tam loolu tam ku koy jaay lañ lay jox dana rëy. Sëñ bi nangu lii toxoo ci sëñ Fallu dem ca moom muy njureel gi, waaye taalibe gi nga xam ne tam moom la Sëñ Tuubaa di yore te mayewu ko waaye da koy jaay, mu jox ko ca aslëf. Waaye mu ne ginnaaw boo ma ko joxee bu ma jaayante yow ba njëg gi dog ba nga fay ma njëg googu joxaat naa la ko addiya bu mu dugal sama loxo, te du ma mas a dox doxu ñaxtu. La tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha, mooy du dox ba yàgg naan bu dul woon ak man, wala xamoon naa ne nangam, wala ñaw bu dul woon ak man nangam ak nangam. Dal ne ko nang ma dimbale bu ma la ko joxee addiya nag bu ma gaaral lii xew léegi li gaa yi def, boo ko joxee, boo joxee ab kilifa addiya yenn yi mu xool la xaw laa yërëm ci foo koy jëlewaat, li nga ko jox rëy na lool, lu bari nit ñi danañ ko daj am ko, mu ne la am barkeeloowaat ko, mu ne ko rikk bu ma la ko joxee ba noppi nag bu ma ko joxaat barkeelo. Fal taqbaluha yaa malaazu karama laa ziltumu bayna al baraya alama. Bu ma la ko joxee ba noppi nag rikk sarax ma ngir Yàlla ak yàq, téel ma ko te bu ma ko jéem a delloowaat mukk di ma ko joxaat barkeel doy na wan dootuma ko xool, mook lu ma mook jaaro bu ma sànni ci biir al wasatal muhit laa yemale. Daal di cay teg ay ñaan tawassul ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te Sëriñ Tuubaa waxuma la loo ko ne may ma ko nii mu la ko may, wala mu toog ba mu soog ko mu maye, waaye loo ko ne may ma ko wala dimbale ma ci dara yonent bi sallallahu alayhi wasallam nu muy demee. Bi jaahi maxduumukum al mufaddal ba mu àgg ci gàttal foofa la ko Sëriñ Tuubaa dimbalee wan ko nu ñuy jariñoo ci moom ba doon gi mu doon misaal ci ak taalibe mooy lan? Mooy Sëriñ Tuubaa jur la nga ne dama koy jaay jënde ko loola. Loola kon lu mat a wut la, lu ko jar la, waaye daf koo dund, doonul ay wax noonu rek, ndax bokk na ci ni mu ko dunde bi fi Sëriñ Tuubaa nekkee, li murid doon def lépp da ko doon def. Murid li doon def jamono Sëriñ Tuubaa, ñi ci am kàttan di wut alal di ko yët, Yàlla boole woon na ko ca, di bay di yóbbu, di dajale ay addiya di yóbbu, di bind ay kaamil Alxuraan ci loxoom di yóbbu. Ba lim bi ñu wax ne moom la bindal Sëriñ Tuubaa ci ay kaamil, lim bu takkoo takk la boo xam ne juróom na nangam la, waaye buñ ko seetee ci at yim ay atam day mel ne lu bare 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 daal lay doon, day mel ne at mu jot nangami kaamil dina ko bind jox ko Sëriñ Tuubaa. Waaye fab njabootu Sëriñ Tuubaa ak boppam gi, Sëriñ Mourou Moussa moo fi nekkoon, moo fi nekkagun booba, Cheikh Mahamadul Bachir, suñ baara sax la, suñ baara laa war na laa ci waroon a teg, Sëriñ Abdullahi. Bi Sëriñ Tuubaa ñëwee Njaaréem, si Cheikh Abdoul Ahad, Cheikh Abdoul Qadir, Cheikh Saleh, Cheikh Abdou Samad ak Sëriñ Chouaïbou ak Sëriñ Mourtada. Waaye ñoom ñooñu kenn ku ci nekk bi mu gisatu sëriñ bi itam, Sëriñ Modou Moustapha moo fi nekkoon, waaye daf koo def baayam, def ko ab sëriñam, ndax Taalibeem googu ma tudd léegi bokk na ci yi tegtale ne ku ko doon dund la. Am na ci ay xasidaam, genn xasidaam goo xam ne ma ngi cay wax ba naan masa jooy nit ki, maanaam murit bi jooy ci ak dundam benn yoon kepp, benn yoon, te xalaat Sëñ Tuubaa wala ñuy waxtaan ci Sëñ Tuubaa wala muy gëstu Sëñ Tuubaa ba tax mu tax koo jooy, farata la ci am murit. Saf kuddu mooy min ajil xadimi fardan ara ak xasida gudd la. Ba tax na bi fi Sëñ Tuubaa nekkatu ci Sëñ Moodu Musaa la fa teg ko ci kanamam, def ko muy Sëriñ Tuubaa. Bii ñu indee Sëñ Tuubaa ci Tuubaa, jëlee ko njaareem, mu ñëw ca ñëwin woowee wu metti woowee nga xam ne bis bu ni mel dootu am ci kaw suuf. Wax nañu ne bi mu ñëwee maa ngi ko déggee ci Sëñ Moodu Maamun Ñang, mi ngi fi di dund, yal nañu fi Yàlla boole bàyyi. Nee na bañ ko wooyee Ndindi ba mu agsi fekk mu mel noona, dafa daanu ci kawam ak li muy dëgër dëgër, ne ko nii nga ñëwee tey, ba dañ ko teggee ci moom mu ta ticc jooy yu metti. Ba tax na bi nga xamante ne ñi ngi toppatoo gannaaw sëñ bi, wax na wax joo xam ne moom itam taarix du ko mas a fàtte. Dañuy lim ñi nga xam ne ñoom lañ war a jox ni ko sariya santaane ci li fi sëriñ bi bàyyi, ba tudd aw turam mu ne dindi leen sama tur ndax man amatuma bàyyi, benn laa ci amoon muy moom te jaayoon naa ko ba mu nangul ma ko, jeex na, man amatuma bàyyi, bu leen ma ci jëmaale. Sëñ Mourou Moussa ñëw mu topp ci moom toppin woo xam ne nit topp nit mu rafet ba tey, waaye mën na ca bañ a àgg, waaye bu ca àggee itam ñi ngi ci jamono, jamono soxla na ko, ci lay gën a baaxati. Demoon na ba àgg ci du tudd Sëñ Tuubaa di ca waxtaan te laafaalewu ci Sëñ Moodu Moustapha, ndax lan wan nit ñi ne leen xadis ahadi xam nga ne ateem sëñ bi nee na, sëñ bi nee na lu ci bare bare sax su fekkee antu Sëñ Moodu Moustapha Sëñ Tuubaa wax ko du ko nangoo nettali ñaare, wala biir këram la koy nettalee waaye du ko wax, du ko waxtaane ci kanam mbooloo mi. Loolu demoon na ba àgg ci jox ko cër boobu, wane bañ ñu gis ko moom, bañ ñu gis ko àndin woowu, àndin wu rafet wu yéeme. Bokk na ci li tegtale àndin woowu, kenn ci ñi mag ci ay doomam Sëñ Modou Moussa la ko tudde joxoon ko, ñu Sëñ Modou Bousso Dieng ñu bari xam na ko. Waaye loolu ci lay dugalaale waa kër Sëriñ Tuubaa yépp tam nu mu leen defoon, ndax jëkkante ak waxtu bi. Kenn ku ci ne ci ñoom mën naa am mu tudde la doom nga tudde wat ko, waaye li ëpp ci ñi mu tudde ay doom ñam leen di tudde ñaare ñooy mag ci li ma ci seetlu, ñee ko ñooy di tudde mën naa am moo leen magoon. Boo ko seetee ci Cheikh Mamadou Moustapha, sëñ bu la ko tuddee, nga ñëw ci sëñ Abdul Ahad, moom mi ngi fi ba léegi, mooy ambassadeur Sénégal Koweït. Am na ku ñuy wax sëñ Abdoulahi. Sëñ Abdoulahi mi ngi nelawoon 1976, ci ñi Sëñ Fallu yóbbu woon ñu jàng bitim réew la bokkoon, ca du fan bu njëkk ba ca la bokkoon. Waaye sëñ Abdul Xaadir itam, sëñ jilim Sëñ Fallu ñu bari xam na ko. Waaye sëñ Murtada moom Sëñ Fallu itam mi ngi fi. Waaye sëñ Chouaïbou itam moom Sëñ Fallu mi ngi fi moom itam ba tey. Waaye Sëriñ Saliou moom ñaari am na ñaari ñoo xam ne ci waa këram Sëriñ Saliou la leen tudde. Waaye sëñ Abdou Samad tam mi ngi fi, moom mi ngi ci sama pegg kër, moom ñoo dend. Waaye ñi nga xam tam ñooy njabootu Sëñ Tuubaa bu jigéen gi, ñoom itam kenn ku ci nekk boo amul yaari turandoo ci këram itam am nga fa aw turandoo woo xam ne ci mag ñi lay bokk. Boole ko kenn ku ci nekk buñ ko mosaan ne diw moo lay seet, lu mu ko fekk mu di ko def daf koy bàyyi ne sama doomi sëriñ ñëw na. Ba ci Sëñ Murtala mii daanaka Sëñ Murtala daana ko tax sumi ay dàllam, bu Sëñ Murtala waxee mu ne ko ab nekk ku la fa mujj dana fa xam loo xam ne bàyyiwoo ko ci moom. Ba ci Sëñ Abdou Lahad ak moom woowoon na ko fi ba Yónni ko fi Côte d'Ivoire ci lu fa yu fa amoon yu waroon a lijjanti, yoo xam ne moom ci boppam moo waroon a dem. Yoon wu siiw la woon. Waaye Serigne Saliou mii itam am na kenn ci njabooti sëñ bu mag bi koo xam ne bi mu fi jógee, sëñ Ibrahima Mbacke, moom itam am na doomu Sëñ Fallu joo xam ne noonu la tudd, mooy bàyyi Sëñ Daam Atta. Serigne Saliou mii la woo ne ko na nga dem toog fa, ku ñëw na la ko jaal. Am na sax kenn ci werekaan yi koo xam ne bi Sëñ Saliou doonee xalif général, nee na loolu bettuma woon, xamoon naa ko, ndax Sëñ Falloo ko ne woon demal, ku ñëw na la ko jàll. Waaw, muy lañ ci teg moom jëruma di ko nettali, waaye kooku taxli la woon na ko noona. Waaye Sëñ Abdul Xaadir itam Sëñ Fallu joxoon na ko cër boobu, ba tax na ñu bare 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 ci njabootu Sëñ Fallu wala njabootu ñoo xam ne dañoo joxoon Sëñ Fallu sañ-sañ ci seen biir, suñ masaan am tudd, Sëñ Abdul Xaadir lay woo yónni ko ca mu tuddal ko ko. Waaye Sëriñ Souhaïbou itam cër boobu la ko Sëñ Fallu joxoon, daawu fa jóg guddi ak bëccëg, da daan jógal boppam di fa dem. Sëñ Fallu daan jógal boppam di dem ci kër Sëñ Souhaïbou. Kon nam jàppe woon Sëñ Mourou Moustapha muy Sëñ Tuubaa, noonu la jàppe woon njabootu Sëñ Tuubaa gi ñuy Sëñ Tuubaa. Ba fi Sëñ Mourou Moustapha nekkatut nag, ba mu sañee yónnee, comme noonu ma ko waxee léegi, dama dul jiital leneen di ci teg doomi Sëñ Tuubaa yi. Saa su nekk suñu waree lu ñu ànd dama leen di jiital teg ca la ci mujj. Waaye noonu la doon dundee ak ñoom ci biir xilaafa gi ba ni mu doonee Sëñ Tuubaa. Ay injaasaatam bokk na ci ni nga ko waxee ci ak njëlbeenam dem Makka. Dem Makka 1928. Man gis naa kayit woo xam ne am naa ci wenn. Ba mu demee, ba mu jógee booba Madina la nit ñi daan mujje, Makka lañ ki lañ daan wàcc Yambu, mi ngi ci wetu Jadda. Booba Yambu mooy port bi. Tukkeem boobu nga xam ne mooy aj gi, bi mu jógee Sénégal ci kori wi ba ni mu àggee Makka, jaar jóge fi dem Darul Bayda, Casablanca, Marseille. Marseille man hôtel ba mu fa daloon dem naa fa, demaat fa. Si Mourtala mi fa la daan dal, ma nga ca fi ñuy wax Vieux Port ca Marseille. Jóge fa dem Beyrouth, jóge fa dem Al Quds, jóge fa dem Alexandria, Qahira. Dëkk yi ci diggante bi yépp, fenn fu ci nekk ka fa nekk nu mu tudd, bu dee yonent la wala ab saxaaba wala ku baax, bis sangam lañ agsi ci diw, siyaar nañ bis sangam, daje nañ fa ak diw ñoom, daje nañ fa ak diw ñoom. Man mii di wax ak yow, ki nga xam ne moom la ma tudde, loolu sax mën naa maa bàyyi ba agsi ci nu mu demoon ak digganteem ak njaboot Sëñ Tuubaa ay jaxasoom ak nit ñi. Waaye barabu Cheikh Ahmad Badawi ca Tontaan, Cheikh Ahmad Badawi mi ngi fi, ak man mi ca Qahira, al Hala ñu koy wax al Xalaa. Fenn fu ci nekk bis ba mu fa dem ak lam fa ñaan ak lam fa ñaanal Sëñ Tuubaa ak murit yi. Ba bi mu agsee Makka, tawaaf ba ñuy jëkk a def, bu dee ñuy def ifraat, tawaaful xudum lay tudd, defe naa tawaaful xudum, këyit woo xam ne daf caa bind la ko tàmbalee ci Sëñ Tuubaa ba ci doomi Sëñ Tuubaa yi, ba ci seexi Sëñ Tuubaa yi ak mbooleem ñim xam seeni tur, ñuy dund wala ñu faatu, kenn ku nekk aw turam nga ci këyit bu mu ne ak diw ak diw ak diw ba këyit wa àgg. Boobu këyit am naa ko woon ba muy tawaaf buy ñaan day répété seen tur ñoom ñëpp par kenn, Safa ak Marwa, Arafat, Muna, jamaraat yi ak lépp, ak beneen demee Madina Munawara, yooyu yëpp kenn ku ci nekk murid yëpp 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 ak ñi nga xam daa xam seen tur te duñu ay murid sax, li ma leen ne leen ci kayitu man am na ko. Kon bokk na ci ay injaasaatam aj Makka googu yi nga xam ne mën ngaa wax ne kon mbooleem ponk lislaam yi mu def na ko. Ba ci dolli ko mooy injaasaat yi mooy bind al kaamilu alquran. Ndax Sëriñ Tuubaa mi ngi wax ci benn téereem di soññi ndaw ñi ci wut xam-xam, banaan boroom xam-xam yi nee nañ loolu ak maandute la di waxe xam-xam, waaye moom lu mu ñu wax danañ ko gëm. Mu ne boroom xam-xam yi nee nañ yent yii nit mën naa wut xam-xam, waaye yent yii moom bu mu ca doon mu baax. Waaye bokk na ca fexe ba bàyyi, fexe ba bokk ci ñi fi bàyyi xam-xam. Te alxuraan mooy ndey xam-xam yi. Kon bind na ci ay kamil yoo xam ne am na ci bu tasaaroo ak yu tasaaroo yoo xam ne saa su nekk benn feeñ. Te loolu bokk na ci ay injaasaat. Kenn du ko limaale nag ci injaasaat nit, ndax dañuy jàpp ne lu bari la rek.
Waaye su ñëpp sukkandikoo ci alxuraan, bari na léegi ay machine lañ koy defare, su ko ay loxo bintoon ba machine man caa jot, nit di ko ca def, duñ ci jot. Kon bokk nañu ay injaasaatam bind kaamil alxuraan, dem Màkka ñaanalaale murid yi demoon ak ñi musta dem ak ñi nga xam ne duñ mas a dem far. Waaye bokk na ci ay injaasaatam ci ak xilaafaam, wooteel Sëriñ Tuubaa màggalu Tuubaa gi. Loolu jort jàpp naa ne ci lu ma wóor loo xam ne teguma ko ci xam-xam bu ma gëstu ba mën caa teg loxo. Waaye màggalu Tuubaa tey ji buñ ne woon dañ koo bëgg far bàyyi, dootu am. Jàpp naa ne ay gànnaay dana jóg ci ne kenn du ko bàyyi, ndax am na ci ñooñ lañ cay amee ci ay njariñ lu teew, dara lu leen koy fanqal, lu leen ko jaral. Waaye bokk na ca doxalin wa, du ma wax politique, ba woote màggalu Tuubaa gi, mooy jamono yi nga xam ne ci lay woote màggal gi, fenn fu am murit nekk nga dem ak sa tànk ba àgg fa, yombe wutoon nii mu yombe, te mënu su ñàkk a dajeek ñoom di leen wax li nga leen di wax, ndax liñ séq ak yow moo ko laaj. Waaye itam dundalale ci Tuubaa.